Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Boo leen xoolee lu mel ni ñu koy wax jumaa yi Touba Almadies, te Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou def ko fi, di ko ñaanal suñu borom may ko wér ak gudd fan ci barke Serigne Saliou. Muy firnde ni day mel ni fu mel nii boo fi ñëwee, ñu ne la ñeenti terrain yi ñu teg jumaa ji, lu mu gàtt gàtt rek ñu ko jëndee lu àgg ci 1 milliard ñu bañ a jur. Di nga xam ni nit ki li ko ñëw buy wut, bu amee ci loolu dong la koy def. Waaye nag da ngay gis ne moom day ci li mu def firndeel na ni li muy yëngatu lépp Yàlla tax. Boo xoolee yi ko jege di ay mbiri àdduna képp, ay nit fàggu ko ngir àdduna. Day mel ni lu mel nii buñ ne Yàlla tax, dana gàcceel nit ki nga xam ne àddunaa ko tax di dox. Doon soññe it ci ñi nga xam ne ñoo ngi ci yoonu Yàlla, te seen jubluwaay lépp mu liggéey Yàlla, xam ni lu yoon wi metti metti, lu mu gudd gudd, lu mu yàgg-yàgg, mën nañoo àgg ca la ñu mébétoon ngir liggéeyal ko suñu borom. Nga doxaat sa côté tuuti rek, ñu ne la am na fa benn terrain boo xam ne ñaar lañu boole, fas yéene faa liggéeyalaat Yàlla ci weneen liggéey nu bokkut ak yi. Kon day ñoo ngi ñaan suñu borom sàmm ko moom mi, aar ko te muccal ko te may ko kàttan bu mu àggalee liggéey bi ci barke Serigne Saliou.